Mbokk internet di, ziar naa leen, bàyyi yéen a ngi am jàmm. Tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire bu doy waar, mbokku internet yi. Waaye mbokku internet yi, primo damay ñëw tey ci yéen ak ay information yoo xamante ne nettali du dawati léegi chaque jour. Beneen bi aussi di wax rek ñi nga xamante ne dañ fi indi seeni ay histoire yoo xamante ne peut-être histoire man bi ma juddoo dama may jafe-jafe ak sama tata nii nii nii. Bon, nettali nag liñ ci gën a taamu mooy histoire yu extraordinaire, maanaam histoire boo xamante ne vraiment su ko nit ki déggee sax danaan waa lii am na wala amul. Nettali boo xamante ne daal day impressionné nit bu ko déggee, non seulement ñi koy déglu dinañ ci jàngatee am leçon de vie, ñun ñëpp sax dinañ ci jàngatee. Nettali yooyu nag vraiment soxla nañ ko, maanaam daal nettali yi ñuy tuddee extraordinaire mooy yoo xamante ne danga naan nit nan la mën a dundee lii wala nan la mën a jaaree nii. Vraiment nettali yooyu moom gën nañ ko soxla, gën nañ ko soxla trop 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 trop. Et aussi di leen wax ne dans la semaine léegi di ngeen am quatre nettali dans la semaine, mais ñi envoyé seen histoire ngir Yàlla ñu ne mu nekk histoire yu extraordinaire yoo xamante ne nit ki da koy dégg sax naan noo lii est-ce que am na wala amul, te fekk réellement nit ki dund na ko, surtout nettali yu mel noonu. Beneen bi aussi, su fekkee ne nit ki envoyé na sa audio wala nga woote si numéro nettali, du man ngay jot, du man ngay jot, DG ngay jot, baatu góor la moom ngay jot. Léegi nag daf ci am ñoo xamante ne bu ñu jotee DG dañuy bëgg a reculer, daan nekkoon du ñu joxe seen nettali, parce que automatiquement jàpp nañ ne peut-être man mi raconter histoire bi man la ñuy jot directement, du man. Mais su ngeen jotee DG, bàyyi leen seen histoire, envoyé leen seen histoire, te xam ne bu soobee Yàlla dinaa ci jot incha Allahu rabbi. Même su fekkee yéex ngeen koo dégg aussi, mun ngeen a relancer ñu daal di koy nettali. Beneen bi aussi, dans la semaine di ngeen am quatre nettali, parce que dañoo bëgg sélectionner daal nettali yoo xamante ne am na leçon de vie, moom la ñu bëgg di sélectionner di ko nettali. Mais nettali nga xamante ne peut-être jaar-jaar la, comme ñun ñëpp am nañu jaar-jaar, yooyu moom ñu wàññi ko. Moo tax léegi di ngeen am quatre nettali dans la semaine incha Allah rabbi, maanaam semaine bi daal ñeenti nettali ngeen di am léegi, mais nettali yi day fekk mu nettali nekk nettali extraordinaire. Moo tax ñi gën a extraordinaire rek seen bos mooy jàll, parce que yeneen yi nga xamante ne peut-être ay détails kese la aussi ñu éviter ko, mbokku internet yi. Ay ca mi ngi noonu, tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire bu doy waar. Histoire bi benn xale bu góor moo ko dund. Xale bu góor bi nag nee na Yàlla dafa dogal moom mu gisante woon ak benn xale bu jigéen. Bi mu gisanteeg xale bu jigéen bi, mais nee na dafa fekk xale bu jigéen bi ñu trompé ko ñaari yoon. Mais ci biir li ñu trompé xale bu jigéen bi ñaari yoon, moom mu bëgg xale bu jigéen bi. Li ñuy wax rek, bëggeel capitaine boroomam la. Nee na mbokku internet yi, ay waajuram nag bañoon nañu, parce que nee nañ ko daal xale bu jigéen bi du exemple, parce que trompé benn yoon mu nees na koo gëm, mais nag bu demee ba mat ñaar mun nañ jàpp ne sa tayeef la wala yaa topp sa naf si bakkan. Mais nee na moom nag li ko jaaxal mooy mu topp ci rek. Nee na dem na sax ba xel mi commencé ñaaw njortu, est-ce que moom amul luñ ko def ba tax mu dugg ci xale bu jigéen bi? Parce que nee na parfois bu ko xale bu jigéen bi defee lu ko metti, day dem kër ñoom xale bu jigéen bi di boole ci magu xale bu jigéen bi. Nee na bu demee kër ñoom xale bu jigéen bi di boole ci magam, nee na bu ko defee mag ji naan ko waaw diw dinañ waxtaan ak moom. D'ailleurs sax maag sama yaay dem noon nañu ci benn sëriñ pour sëriñ bi juboole leen yéen ñaar seen diggante ngeen sëy. Nee na imagineel ñu lay wax loolu, ñu lay wax loolu kay xanaa mooy leer na leen léegi ñoom dañ laa yóbbu ci sëriñ, parce que tey jii ngay labat nit nga ñëw mu def la lu la metti, nga dem di ko kalaameeg sëram, sëram ne la pourtant de ndeysaan yéene nañ la ko, parce que dem nañu sax ci sëriñ pour sëriñ bi juboole leen yéen ñaar seen diggante ngeen sëy. Nee na nag wax yooyu bu ko sër bi musaana wax daan na ko jaaxal, mais li ñuy wax rek nee na boo xasee bëgg bëgg nga, mais tamit parfois xel mi ne moom li mu nekkee est-ce que moo ko tey, est-ce que xale bu jigéen bi ak ay mbokkam defuñu ko dara, vu que am na ñaari yoon doom te xëy na ñi mu amal doom ñëwuñu, moom nag gis nañu ci moom ñëw ak considération bi mu am ci ndaw si, ñu ne kon xaaral ñu yóbbu ko ci sëriñ kii moom bañ ko rëcc, au moins ñu may ko jëkkër mu casé wu, moo gën mu bëgg fee nekk fu nekk mu wër di fa am doom. Mbokku internet yi, ma ne ko ca cey sama gaay yi ñu guux ci tuuti café. Mbokku internet yi, léegi nag bi mu soupçonné loolu, mais rek li ñuy wax peut-être dañ ko jekk wala peut-être tamit moom moo bëgg.
Nee na mu bàyyi loolu mu sedd, mu continuer di génn ak xale bu jigéen bi. Nee na ba Yàlla mu dara tëwul, mu takk xale bu jigéen bi. Nee na bi mu ko takkee, ñoom ñaar seen sëy ci commencement bi, bi ñuy consommer seen mariage moo xale bu jigéen bi, nee na mu ne: "Ah, comme man damay taaba taaba, yoruma dara, jarul may gaawantu di am ak sama jabar ji doom, naay protéger wu ba ci kanam, comme ça sax ñu mën a dund consommer." Xam nga, par exemple, nga ne càpp ci sëy jël ëmb rek, ni ngeen war a dundee seen kii, seen premier instant de mariage dootul neexati, parce que ndaw si day feebar, affaire yooyu. Nee na moom mu daal di calculer loolu, mu ne na protéger wu, nga xamante ne ndaw si duñ ne càpp rek ndaw si jël ëmb. Beneen bi aussi, comme day taaba taaba tamit, mu gën a góorgóorlu ba ci kanam tuuti, après bu ndaw si di doog a jël ëmb. Mu ne kon donc buy sekk ak ndaw si day protéger wu. Nee na muy protéger wu, mbokku internet yi. Nee na nag su daan protéger wu, ndaw si da daan bañ, naan ko: "Yow nga takk ma di protéger wu." Mu ne ko déedéet, parce que déjà xam na ne ndaw si am na ñaari yoon doom, kon ndaw si day nef, mun na koo jël rek ndaw si ëmb, te dafa bëgg xëy na peut-être dundu lune de miel bu xaw a yàgg tuuti balaa ndaw si di feebar ak jàppal bàyyil. Nee na muy protéger wu, mais nee na à chaque fois ndaw si da doon insister, naan ko: "Non, non, yow yaa ngi ma takk di protéger wu." Nee na mu jox ko raison yi. Nee na ndaw si ne waa noppi. Nee na, mbokku internet yi, 20 jours après leur mariage, maanaam bi ñu marié ba mu am 20 fan, nga xam ne amagul sax un mois, nee na ndaw si feebar, di wàccu, di jafte. Te moom kii na consommé na, mais nee na da doon kii, da doon jënd préservatif di protéger wu pour mën a consommer lu yàgg, ndaw si doog a ëmb. Nee na 20 jours après seen mariage, ndaw si di wàccu, di def ay signe de grossesse. Nee na mu jël ndaw si, mu yóbbu ko hôpital. Nee na bi mu ko yóbbee hôpital, ñu diagnostiqué ko, ne ko kii dafa ëmb ba am un mois de grossesse. Mbokku internet yi, mu waaru. Nee na bi mu waaroo, mu ne: "Mais un mois de grossesse, alors que man ak moom tey lañ am 20 fan, te man depuis moo ko takkee ba léegi damay protéger wu, kon loolu nan la mën a nekkee?" Nee na mu noppi, waxul dara ci hôpital bi, mu ànd ak ndaw si këram, mu ñibbi. Nee na mu laaj ndaw si, mu ne ko: "Yow, ku la ëmbal?" Nee na ndaw si ne ko: "Ku la ëmbal mooy lan? Yow mi ma takk ëmbaloo ma, soo ma ëmbalul ku ma ëmbal?" Mu ne ko: "Déedéet, maa la takk dëgg la, waaye ëmbaluma la, parce que yow déjà 20 fan lañu am tey. Beneen bi, ba ñu sëyulee musuma sekk ak yow dara, ñu am 20 fan tey, nga ëmb ba am un mois de grossesse, kon ëmbaluma la." Nee na ndaw si insisté, ne ko: "Yaa ma ëmbal." Nee na mu ne ndaw si: "Yow yaa gën a xam ne man ëmbaluma la." Nee na ndaw si ne ko: "Waaw, ndax dafa am benn bis nga protégé wu, après nga dindi prothèse bi, nga takk ko, nga teg ko foofu, ma jël ko, ma bàyyi ba ngay nelaw, ma jël ko, ma sotti ko ci sama kanam." Mais ndaw si moo neex, mbokku internet di cey Sénégal. Nee na bi ko ndaw si waxee loolu, mu ne ndaw si: "Waa baax na," noppi. Nee na nag moom ba tey mu noppi de, comme si que moom dafa am luñ ko def. Xam nga moom am na lu ko leer ne moom ëmbalul ndaw si moom, mais ndaw si lay na ko lay boo xam ne dama bàyyi ba nga takku ko teg ko foofu, ma jël ko sotti ko ci sama kanam gi, affaire yooyu. Xam nga loolu yenewul maanaa. Nee na mu noppi. Mbokku internet yi, nee na Yàlla mu dara tëwul, benn bis mu dem toog ci ay xaritam di waxtaan. Nee na xaritam yi ne ko, kenn ki ne ko, mooy ñu direct ñooñu rek nga xam ne dañoo sañ wax. Nee na am ku ko ne ko: "Ci yow sa ndaw si nga takk booy, yow xanaa ba ngay takk jabar yow dañoo takk sa bëdi?" Nee na mu ne ko: "Ah, ci lan?" Nee na kooku ne ko: "Fi nga dal baaxul de booy, fi nga dal moom baaxul." Nee na mu ne ko: "Ah, lu tax nga wax fi ma dal baaxul?" Nee na kooku ni ko: "Yow booy boobu nga xam ne day taxawaalu rek, mun naa waat ne sa gaay yi ngay fréquenté yëpp dóor nañ ko ba pare, nga dem di ko takk yow tamit." Nee na xaritam bi ne ko: "Dinaa la jox benn exemple." Nee na mu ne ah. Nee na xaritam bi ne ko: "Yaa ngi fàttaliku am na benn bis nga feebaroon?" Nee na mu ne waaw. Nee na xaritam bi ne ko: "Te ma waroon laa seet si man ak diw." Nee na mu ne xarit bi waaw. Nee na xarit bi ne ko: "Mais booy seet jour boobu, man rek maa la mujjee seet si, diw mujj la ñëw." Nee na mu ne waa, diw de mujjeewu la ñëw, yow yaa ñëw seet si ma. Nee na xarit bi ne ko: "Parce que jour boobu sa jabar ji nga takk tey moo woo diw ne ko maa ngi fay ñëw. Bi mu ñëwee, ñoom ñaar ñu nekk ci néeg bi, ma wàcc leen fa, ma ñëw seet si la man, ndax booba dangaa feebar." Nee na mu ne ko: "Kon kooku nga takk, xam nga ne du jabar."
Nee na mbokku internet bi ko xarit bi waxee loolu, nee na après moom mu dem ñibbi këram, xam na li ko xarit bi wax dëgg la, te moom sax xam na ne ëmbalul ndaw si, mais daal am na lu ko retenir, mbokku internet yi, ba tax na moom mi ngi continuer, waxul ndaw si dara. Nee na Yàlla mu dara tëwul, mu laajaat xarit bi. Nee na xarit bi ne ko: te yow sax sa jabar ji sax xam nga ne bi nga koy takk dafa fekkoon mu ëmb. Nee na mu ne xarit bi: yow noo ko xamee? Nee na xarit bi ni ko: waaw, parce que diw moo ko ëmbal, te diw xamoon na ne ëmb na avant takk gi. Léegi nga takk ko, xaw ma nag ndax ëmb bi mi ngi continuer ba léegi ou pas, waaye moom xam nga xam na ne ëmb bi continuer na, parce que 20 jours après la ndaw si commencé jafte. Nee na mbokku internet di, ba tey mu mel ni ku ñu téye gémmiñam, waxul. Nee na ñu dëkkee noonu ba Yàlla dogal ndaw si am doom. Nee na bi ndaw si amee doom, waa ji ku neex la, tuut tànk lay wax. Nee na ndaw si am tuut tànk. Bi ndaw si amee tuut tànk, nee na xam nga xale moom bu nekkee liir doo xam ku mu nduru, waaye nee na au fur et à mesure xale bi di màgg, nee na xaritam bi kim ne ko woon sa gel bi su sa jabar ji nga takk tey, ëmb bi nga ko takkee ci kawam, kii nii moo ko ëmbal, parce que xamoon na ëmb bi avant takk yi. Nee na mbokku internet yi, xale bi waa ji la duppi. Nee na li ñuy wax rek, deret du fen. Nee na xale bi su taxawee, waa jooju xaritam bi ne ko moo ëmbal jabaram ji, su taxawee, nee na boo koy xool nga xam deret rek, da ngay xam ne waa ji mooy papay xale bi. Nga ne ko ca aa doy na waar. Mbokku internet yi, xaaral ma guuxaat ci tuuti café. Nee na mbokku internet yi, Yàlla def xale bi juddu. Nee na mi ngi dëkk ak xale bi, mais xam na ne moom du papay xale bi. Mais tamit comme lim leen wax rek, moom daal on dirait que dafa am lu ko retenir pour mu wax wow na wala tooy na. Parfois mu supporter xale bi, parfois du supporter xale bi. Mais nee na des fois Yàlla nattu ko, moom ak véritable papay xale bi ak xale bi ñu daje ci benn milieu, parce que ñoom ñëpp ñoo bokk koñ. Nee na nga xool xale bi ne ko jàkk, ne jàkk waajooju, nga xam ne waajooju mooy papay xale bi, tellement que ñoom moom rek ba mu leen xoolee ñu xale beeg kooku rek dafa xam ne kookoy papay xale bi. Nee na mu ciy bësanteeg xolam ba ñu naan liñ naan jikko ak borom pax. Ñu dem ba ay jamono ndaw si won ko ay jikko. Nee na nag Yàlla def moom ndaw si ñu daal di tàqalikoo. Waaye nee na mbokku internet yi, léegi moom ndaw si tàqalikoo nañu, moom xam na ne jurul xale bi, mais nangu woon na ko parce que en général ci biir buumu sëyam, te xale bi sax juddoowul ci buumu sëyam, parce que xale bi ëmb bi moo jiitu takk gi. Bu fekkoon ne dangaa takk ba pare voyager, ndaw si doog a ëmb ginnaawam, dañuy wax doom jooju noonu sa doom la, l'islam moo la ko may, yow miy jëkkëru ndaw si, parce que ci sa buum la doom ji sosoo. Mais moom doom ji sosu na avant buumam, parce que takk na ndaw si 20 jours après ndaw si commencé jafte. Ça veut dire que ndaw si xamoon na ne sax ëmb na laataa ñu koy takk. Léegi nee na ñu forcé ko doom jooju mu jur ko, te xam na ne juru ko, mais jur na ko. Moom daal affaire yi jaaxal na ko. Nee na te laataa xale bi di juddu, ni ngay xamee ne def lu lislaam bañ baaxul. Nee na bi mu yëgee ne ndaw si ëmb na, xam nga mënoon nañoo tas sëy bi, mais nee na mu mel ni daal lañ koo def dara mu toog ci sëy bi. Nee na ba ndaw si ba jabar ji ëmb ba ëmb bi sori, nee na rek ñu daal di koy arrêté, tëj ko kaso. Moom waa ji nee na xamul sax lu mu def, ñu tëj ko kaso. Mu am kaso 3 weer. Bi mu fa amee 3 weer, nee na jour bi ñuy ngénte xale bi, maanaam jabar ji dafa am doom, une semaine après ñu génne ko kaso, jouru ngénte doom ji, nee na jour boobu lañ ko libéré. Nee na xamul sax lu xew. Nee na Yàlla mu dara tëwul nag, muy muñ loolu di muñ loolu ba Yàlla def moom ndaw si ñu tàkkalikoo. Mais nee na moom ndaw si bi ñu tàkkalikoo wee, li ko jaaxal mooy ndaw si da koy woo naan ko waaw, xale bi amul couche, amul lekk, amul naan. Nee na moom xam na ne jurul xale bi de, mais n'empêche que day jël xaalisam di yónnee. Nee na Tabaski mu yónnee xale bi, korite mu yónnee xale bi. Nee na korite gii rek moo ci mujj, yónnee na xale bi. Ñu ngi nii di waa di séentu Tabaski. Nee na yaayu xale bi woo na ko, parce que léegi divorcé nañu, ba ni ko dugalal xaalis, damaa war a xottil xale bi. Nee na tamit dugal na xaalis, te nee na moom xam na ne jurul xale bi. Léegi moom ndaw si divorcé nañu, mbokku internet yi. Waa ji nag loolu moo nekk problème am, moom xamul nan la koy waxee, parce que moom comprendreul daal. Moom xam na ne jurul xale bi, mais lan moo tax suñ ko nee dugalal xaalis mu dugal, suñ ko nee Tabaski Dugalal ba Tabaski bii ñuy séentu bu soobee Yàlla suñu borom rek. Nee na nii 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 libéré na xale bi bu yàgg, jox na ko jëgu xotteem ak bu yàgg, te moom xam na ne jurul xale bi. Mbokku internet yi, nee na daal yëf yi da koo jaaxal torop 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 torop, xamul ndax dañ koo jekku totalement wala leneen ak leneen. Nee na daal yëf yi jaaxal na ko, moom daal explication la bëgg. Mbokku internet yi, ngeen jàppale ko ci parce que day faral di déglu nettali. Nee na nag am na leneen lu toppaat ci histoire bi loo xamante ne incha Allah rabbi dina ko daal di indi, mais daal instant bii nii sérieux problème am rek mooy que ne moom daal comprendre lan moo tax muy comporté wu comportement bu ni mel, parce que yow xam nga ne juróo kii. Déjà sëy boobu sax ñoom ci instant yi lañ ko waroon a tas, mais nee na tasuñu ko ba mu tëdd fi kaso ba xale bi juddu ba mu ngénte ko, te teewul mu continuer di bàyyoo xale bi, te ba léegi moom mooy financé xale bi, te xam na ne moom jurul xale bi. Loolu nag mu bëgg cee xam daal lu xew, parce que ndax dañ koo def dara wala boog moom moo nanguwul daal, moo comprendreul daal. Mbokku internet yi, mu bëggoon ci ay conseil. Après nee na am na leneen lu ci toppaat, incha Allah rabbi dina ko ñëw partager ak mbokku internet yi. Waaye lu ci mënti nekk rek doy na waar tamit, vraiment doy na waar. Maanaam daal li ko ay mbokkam waxoon, xale bu jigéen bi woon na ko. Beneen bi aussi, xam naa ne waa ji moom li ko gën a frappé mooy nga takk jabar, ñu naan la gaa yëpp dóor nañ ko, ba di la jox exemple jour bañ la waree seet si diw lu ko teree ñëw, parce que jour boobu gel bi moo ko iri woon, parce que waa ji noonu la ko waxee, gel bi ci boppam moo topp kooku naan ko naa fa ñëw, naa fa ñëw, ba kooku nangu, kee mujjee ñëw seet si ko, alors que ndaw soosu la takk. Mbokku internet yi, comme li ñuy wax rek, góor li mu gën a bañ ci àddina takk gelu gaa yi, loolu la góor gën a bañ. Góor bu sañoon bu takkee jabar fu ko neex lay couplé ak moom, waaye nga takk jabar fu ngeen couplé am ku ne moo kii diway jabaram laay wax wax ju ñaaw. Loolu moom defe naa góor ñi nga xamante ne dal na leen moom xaru rek la ñuy moo leen di gënal dund. Waa ji nag instant bi dafa jaaxle daal, moom daal comprendre affaire yi nan la demee. Mbokku internet yi, ay ca mi ngi noonu, ku ci am conseil tamit nga conseil ko. Mun na am tamit di la sërëm bi wax la vu que dañ laa yóbbu woon ci sëriñ yéen ñaar pour seen diggante ri tax. Xam naa moo tax lépp luñ la defloo rek danga koy daal di def, mais nag Yàlla baax na. Comme li may wax rek, ñun moom nekkuñu fi pour juger kenn, waaye daal dañuy tànn jabar, dañuy tànn jëkkër. Mbokku internet yi, sëñ bi Yàlla baax na, nattu nag yàgg na ci àddina, mais doom ji aussi tamit doomoo ko rek, Yàlla baax na, doomoo ko rek, comme ci sa kii la juddoo kay. Yow xaw ma ci sa buum la juddoo, xaw ma takk nga yaam ba pare mu takk ëmb na avant ngay takk. En tout cas lu ci mënti ne, mbokku internet yi, ñoom defe naa loolu ñoo ma ci ëpp xam-xam. Mais nag comme sa xol doomoo na ko, doomoo ko rek, parce que doom daal géej la, kenn xamul kuy weri ëllëg. Tey jii papa ji ko jur mi ngi xool xale bi, xam na ne moo ko jur, mais yow miy jëkkëru yaayam tax na mu neutre si toog di xool, parce que waxoo ma benn yoon moom ñëw na pour reconnaître xale bi. Bu taseeg yow sax day def comme si que xale bi sa doom la, du ko lijjanti. Kon doomoo ko rek, nga xam ne Yàlla moo la ko may, parce que tamit doom géej la, kenn xamul kuy wéri ëllëg. Tey yaa ngi koy toppatoo, suba xale bi lu mu la mën a njëriñ ëllëg xamoo ko. Moom papa ji ko abandonné suba mun na ko regretter. Tey ji yow yaa ngi koy toppatoo, di ko jox yëfi Tabaski, yëfi Korité et tout. Xale bi tey bu xëyee tey nekk quelqu'un, suba kan lay xam yow? Après papa ji nag doog a taxawee ne daal di réccu. Moo tax àddina amul solo, comme yaa ngi ko doomoo rek, doomoo ko, parce que xale bi moom deful dara, demandé wul dara dara dara. Comme doomoo nga ko ba pare rek. Mais nag sama avis la, internet yi tamit nga déglu leen ba xam lan lañ lay conseillé. Mbokku internet yi, ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi bàyyi xel émission nettali. Tey nag dafa mel ni waa niveau 2 laay nuyu, waa niveau 2 ku ci mel ni Ousmane Sow, Lassana Diabaté, Ndiasse Diop ak Rangi. Waaw, Soda Marème ak madame Dramé, yéen lan ngeen ma déggal ba ngeen ma de laajte naa leen ba sonn, mais j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Alhamdulilah, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, ak tonton Ismaïla Fall aussi, moom tamit déggatuma ko fenn, maa ngi koy ziar bu baax a baax, ak bépp internet boo xam ne yaa ngi bàyyi sa commentaire ci émission nettali, góor ak jigéen, am mag ak ndaw. Ay ca la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni nettali wala waaji bu indee suite bi incha Allah. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Masata, bébé nettali, bébé Matar Fall ak bébé Mohamed Aydara, ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.